Setoo yi ni set set ci sa xeloo, ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo, ni set.
Jërëjëf Abdou Thiam, jërëjëf Maysa Mbaye ci digital gi, waaye ci wàllu réalisation bi imam Haj Seydou Nourou Ba ak imam Mouhamed Ali Mouba. Ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant ci wàllu rédaction beeg réalisation. Penco gi tey, mbokk yi, ñu ngi waxtaanee penc mi néew turam. Ñu daal di ànd waxtaanandoor rek, xel du doy ci li ñu seetlu fan yi, wàllu suicide, maanaam ñi faral di xaru. Lu ci bari nag, xew-xew yi dañ ciy topp rek, bu amee rek ñu daal di ko yéene waxtaanee nees mën a def bu fekkee mun na ne ngir kar ko wala jàngat fa muy cosaanoo, ndax aw mitit li gën du am paj, waaye xëy na daal di ko daggee ca reen ba bu fekkee mun na ne. Moo waral ñu daal di invité ku ci mel ni monsieur Abdou Khadre Sanogo. Moom borom xam-xam la, certifié ci wàllu psychologie, di sociologue. Monsieur Sanogo, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, sëñ Assane, di ziar aussi sa auditeur ak sa auditrice yi.
Jërëjëf. Ci kanam tuuti dinañ ànd incha Allah ak imam Assane Seck, islamologue la, bindkat moom it ci njàngat li. Monsieur Sanogo, ni ñu ko waxee, souvent dañuy annoncé ay xibaar: diw rey na boppam, diw faat, xaru na, xaru na, xaru na. Mais est-ce que d'abord am nañ jotu taxaw seetlu gi? Est-ce que ñu ngi seetluwante sunu biir? Est-ce que ñu ngi dégluwante surtout?
Waaw, mais je crois que ni nga tàmbalee émission bi ci chapeau bi, campé nga débat bi, parce que da nga ne visiblement day am rek ñu wax ko 2 fan, ñun ñu interroger ñu ci, ñu wax ci ñaari baat, journalistes yi defal ñu extrait, ñu déglu, ñu wax ci français ak wolof, après mu jeex. Donc vous avez véritablement touché le fond du problème. Alors qu'en réalité, développement dëkk, maanaam nit, balaa nga koy wax waxu émergence, dégg naa sax ñuy wax forum de l'eau fan yi, mu nekk lu am njëriñ, mais loolu yëpp nit a koy lijjanti. Mais est-ce que ci sa souvenir yow dégg nga benn politique publique bu ñu teg ne dañuy jéem a xeltu ci wàllu luy defar, luy tabax nit ba nekkaayu biir xelam ak nekkaayu yaramam ñoŋ? Il est vrai que santé nii ci yaram physique, santé nii global, santé holistique, santé publique, oui, dinañu wax ne waaw, ñu ngi def ay jéego yu baax ci paludisme, ay jéego ci grossesse précoce, ay jéego ci sida, ay jéego. Mais Sénégal mosoo dégg benn politique publique buy yëngu ci wàllu nu ñuy jéem a ñoŋalee xelu nit. Te à la base, développement comme koomu réew ak jëm ci kanamu réew, nit a koy porté. Donc su nit jaaree à côté de nit ki war a porter développement, moom ci boppam ñoŋul, amaana su boobaa peut-être xëy na lépp lu bëri lu muy yóotu nii la ñuy def, daf ñuy dab, ñu taxaw ci wax ci ñaari baat, après ñu dem. Et puis mooy encore, je reviens ci chapeau bi nga wax, nga ni mais est-ce que dinañ seetlu wante? Waaw, te nit nag, loolu la ñuy wax la personnation, maanaam nekkinu nit. Am ngeen seen benn waykat bu mag bu moom kër gi buy wax ne nit daal li ko war a yitteel mooy mu nite. Waaw, léegi nag laaj bi ñu war a laaj mooy ñun kañ la ñuy nekk nit ak kañ la ñuy commencer di glisser, di bañ a nekk di nit. Loolu nag il faut mu am ku loolu ñuy wax les amortisseurs sociaux. Est-ce que kenn yi nekk ci biir askan ba yow boo jaaxlee ba commencé woyof, ngay exprimer une certaine fragilité, am na foo mën a diir sa mbagg ba wax fa sa soxla, ba ñu ne la: "Ah, yow kat, dafa mel ni fan yi sa xel commencé wu la ñoom"? Léegi est-ce que duñu xool koo xam ne nii xelam dafa màcc ci wàll wi, mu gunge la? Wala même su dul kooku moo la gunge, est-ce que waxtaan bi ngay waxtaan ak ñun ñu delloo si la? Parce que quand même science yi tumuranke woon na fi aussi ci sunu société traditionnelle, mais seen chance mooy ñoom dañ doon seetlu wante. Mooy li nga wax sànq, je sais pas, c'est avec une grande inspiration nga ko waxee. Mooy est-ce que dinañ seetlu wante? Léegi da ngay teg jékki-jékki sa yaay wala sa bàjjan ne la: "Diw, dama gis ni fan yi li muy lëlu dafa bëri. Naka di deretam xaw na gën a fës." Après su boobaa ñu commencé la woo, jege la, am mu neexal la tuuti: "Waa, fan yi lu xew?" Wala ñu génne la. D'accord, nit léeg-léeg mu am benn jafe-jafe, maanaam mu perte un être cher. Tey maa ngi ciy profité sax pour tijji parenthèse bu mag, di leen jaalee seen journaliste bu mag boobu. Xam ne man daf ma doon da doon jokkoo ak man ci ay yenn émission yi ak yenn kii yi.
Dëgg la.
Mais tey jii j'en profite pour dire, xaw ma yëg ngeen ko, xaw ma yëgul leen ko, mais soo déggee ni RFM di doxee fan yi, nga xam ni dafa am masse bu mag bu wàcc seen kaw.
Dëgg la, dëgg la.
Mais léegi xaw ma, maa ngi koy wax ak keroog Aliou si benn échange bu may am ak moom, ma ne ko.
Il faut que ngeen jël le temps ngeen def seen deuil. Parce que yéen a ngi góorgóorlu lu ngeen mën di xar seen tànk tubéy. Mais kenn ku nekk ci yéen, bett bi leen mbir mi bett, dafa am benn affaire bu rëcc ci yéen te dellu seegul.
Dëgg la, dëgg la.
Mais loolu nag léeg-léeg xëy na ci seen biir ngeen di am ay groupe de parole di waxtaan seen biir, di éviter de xam nga souvent les gens ils disent du ma éviter, damay éviter wax ci dëj bi. Fekk na nag justement da nga cee war a wax li nga xam ni moom mooy ci jiixi jaaxa. Da nga ci war a wax li nga xam ni moom moo la ci sonal. Léegi seetlu boobu nag nga war a seetloonte. Askan wi su demee ba ñàkk ko, am kenn koo xam ne amul liggéey, am kenn koo xam ne nii ni mu juddoo xëy na mun naa la ci joxe ay panoplie d'exemple. Kenn nit mën na nekk ba mu kalab te xamul woon ni di woy papam. Mu dem ba ci biir bett ci biir waxtaan ni ndekete diw du sama papa, diwa koy amul kum ko waxal. Parce que léegi aussi yëpp y a ce qu'on appelle une crise de confiance. Xamatoo kan ngay wóolu pour wax ak moom.
Dëgg la.
Léegi nit ñi nag dañuy préférer ñoom nekk ci benn bulle boo xam
Maanaam ci misaal, bool bu masaa fees, faw li tuuru ñu am fuñ ko tuuree bu rembetee. Mais bu dafay rembet te doo xam foo ko sotti.
Waaw, léegi nag boo xamul foo ko sotti, loolu la ñuy wax un mal-être profond. Yow benn ressenti booy am. Mu nekk benn mal-être. Ñenn ñi dañuy nekk ci ce qu'on appelle un process de zombification, c'est-à-dire ñu ngi dund nii, mais en réalité biologiquement ñu ngi noyyi, mais psychosocialement dundatul.
Mais pratiquement tout le monde est fautif hein, parce que boo nekkee société boo xam ne ñun ñëpp, pour nga yëg nit ki wala nga nuyu ko nuyu bu baax, wala nga boole ko ci say mbir, yow il faut mu am teranga, c'est-à-dire ñun ñëpp xaalis mooy sunu yàlla.
D'accord naa ak yow. Moom moo tax xam nga moom laa la wax sànq, li way li waykat bi wax, xam nga nee na la nit, jinne ak malaayka, ñoo ñëpp ay créature la. Ci buur bi la ñuy jugee. Donc comme ci buur bi la ñuy jugee, am na yenn ressenti yi ñu am, il faut que ñoom seeni mbokk di fa taxaw. Mais ci biir waay bi nga gis ni léegi mu ne la nit ñi li leen yitteel yeneen mbir la, mais nekkatul nite. Saafonte ak nit. Jàppale nit, loolu la ñuy wax ci ñun empathie. Empathie mooy ñeewant. Il y a une crise d'empathie dans cette société là. C'est-à-dire koo romb muy yow, tant que du sa mbokk, tant que du yow, tant que du sa jabar, tant que du sa doom, amoo ci moom intérêt.
Dëgg la.
Ki nga xam ne nii dañ ko tooñ tey, teg def teg ko lu mu warul teg, tant que su fekkee ne du suñu mbokk, tant que du suñu doom, dañ koy banaliser.
Loolu on s'en rend pas compte, mais ci ay agression culturelle rek la jógee, ndax ñun meluñu woon noonu, meluñu woon noonu.
Parfaitement, oui, ça ce qu'on appelle la promotion de l'individuation. Xam nga ñun dañoo nekkoon ci ay carcan collectif. Ñu am yaay, am maam, am bàjjan. Kenn ku nekk ñun su fekkee ne dafa am lu rëcc ci ñun, am lu rëcc ci ñun. Am nga cousin boo koy wax, am nga nijaay bu koy mottali. Bu xale bu jigéen bi di gis mbaax mu tiital ko, am na bàjjan bu ko wala koo xam sax dañ ko ndayale. Léegi nag dañoo nekk ci ce qu'on appelle la nucléarisation de la société. Dañuy dund ci kër goo xam ne ñun, suñu jabar, suñu doom, ak ki nga xam ne nii moo ñuy jàppale ci biir kër gi. Waaw, léegi ñun suñuy jiixi jaaxa, kon kan moo ko war a yëg? Léeg-léeg sax, est-ce que xam nga ñun entre collègues, ni ñuy jàppalantee suñu biir bureau yi, duñ ko am sax suñu biir mbokk yi.
Dëgg la.
Moo tax ngay gis koo xam ne pour mu quitter bureau am ci heure wàcc sax, il est stressé. Parce que ci bureau bi ci lay amee jàmm. Parce que su demee ci kër ga dafay nekk ci beneen tomb boo xam ne nii bu doy waar lay nekk.
Mais ki nga baal ma ñu jeexalee foofu, ki dem ba xaru moom, c'est xëy na dafa mel ni nga tegu ci yoon ba ci yàgg rek yoon wa daal di cate lool, amul mujjantal. Nga sës, dafa sës daal ci gàttan.
Dafa amatul issue, loolu la ñuy wax issue.
Dafa sës.
Waaw, dafa amatul issue. Te issue bi nag, ñun ñi nga xam ne nii ñun ñoo nekk ay mbokkam, ñun ñoo nekk ay xamem, ñun ñoo nekk état, ñun ñoo war a jox société bi ay politique publique yoo xam ne ki am jiixi jaaxa war naa mën a dugg fenn fay ticket 500. Fekk fa anthropologue, fekk fa psychologue, fekk fa d'autant plus que suñu faculté yi da koy jàngale. Mais gisoo benn yoon boo xam ne nii am na léeg-léeg ñu ne la woy accompagnement psychosocial. Mais xale yi li nekk seen biir bopp yi, soo ko xamoon, muy jiixi jaaxa ci ñoom te amuñu fuñ ko waxee. Jigéen ñi pare, liggéeykat yi, yàlla ce qu'on appelle le stress.
Mais est-ce que warut am benn travail bu pour jege leen? Xam nga boo ko tropicalisé wul ci waxin. Boo ko bëggee defee naka tubaab bay defee, di dalal ay patients. Est-ce que yéen aussi à votre niveau, mun leen commencer tàmbali benn réflexion boo xam ni dafay fexe ba kubéer gi ànd ak butéel bi daal ci waxin?
Gis nga, loolu la ñuy wax endogénéisation. Ah moom maanaam mooy li nga wax, moom mooy ñu domestique ko ba def ko ci suñuy réalité ñun. Mais loolu moo tax justement foo ñu fekk, bu ñu télé laajee ñu wax, bu ñu rajo laajee ñu wax. Te amaana ci waxtaan bi yëpp, ci fin bi dañ lay laaj yan taxawaay nga jàpp ni suñ ko taxawee lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii dina. Man ci waxtaan rek laa xamee ñu bëri ñuy liggéey biir RFM yoo xam ne nii bu weesoo waxtaanu rajo ak waxtaanu télé, ci seen mbiru bopp mën na am dañ ciy waxtaan, ñu ciy gindi konte. Parce que aussi, contrairement au tubaab, ñun amuñu remède miracle ñun. Parce que xam-xam yàllaa ko yore. Mais gis nga, le simple fait nga ñëw waxtaan ak nit. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Kooku sage-femme la, kële infirmier la. Waxtaan bi ngeen di waxtaan, mu am ci soulagement bu mu am rek.
Am na soxlaam boo faj.
Oui.
Te yow xëy na xamoo ko. Loolu nag la ñuy wax ne
Mooy li wolof di wax rek, xam nga, wax ju neex sarax la.
Waaw, xam nga yow, xam sa émission bi yaa ngi ko tuddee. Souvent sax da nga naan penc mi, penc mi.
Penco way.
Gis nga penc moomu, en 1200 et quelque, am na benn charte bu ñuy wax charte de Kurukan Fuga. Ñoom dañ ni lii saafara jafe-jafe yu nit yëpp mi ngi ci ñu koy waxtaanee ci biir penc, ci biir nekk. Donc waxtaan, waxtaan, le simple fait ñuy wax, wax, wax.
Dëgg la.
Mais xam nga nit ki bu amul fu mu waxee, amul ku mu wóolu ba wax ak moom, dina dem ci cate bi ngay wax nii ba su boobaa pour mu cëppeelu du ragal pour def ko.
Dëgg la. Généralement mooy li ñu wax, koo tere wax mu jëf.
Waaw, amul sax, am na sax ñu naan la su fekkee ni da nga ko tere wax dina waxtu. Su waxtoo xelam yëngatu, su xelam yëngatoo du xamante li muy def.
Bu ko defee musiba am. En tout cas macha Allah, jërëjëf Sanogo, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëfati, jërëjëfati.
Merci beaucoup professeur Abdou Khadir Sanokho, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci loolee munu baaxee ci wàllu xam-xam bi, ci wàllu penco ak taxaw seetlu, di seetlu suñu bopp, di seetlu wante suñu biir dafa am solo, di déglu wante surtout may nopp nit ki am na solo. Wax ju neex ji sarax la, ni ñu ko waxee. Ba tey ci penco gi ak RFM, ñuy taaxilu rek ci wàllu réalisation bi, jot Imam Assane Seck ngir wéyal waxtaan wi ci kanam tuuti lay doon.
Just know what you sing, what of you, xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo te lii moom ma tiis yee.
Imam Assane Seck ci téléphone bi. Imam, maa ngi lay ziar bu baax, Seck.
Ah, ñu ngi lay dellu ziyaara, di la fay nuyoo, di am mbégte ak kontaante, macha Allah, Guèye, Guèye, Guèye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam naa ndekki moom du des côté boobu.
Di nga gën a kontaan ci kanam ndax bu ñu noppee daañu la yónnee ndekki li. Imam, justement Sénégal valeur yi ñu am, kalante gi, dégluwante gi, yëg gi ak maslaa geek loolu lépp, bu ñu demee ba muy naaw ndànk-ndànk, mooy waral rek nit ñi aussi léeg-léeg nit def nga koy juger, fekk la ko defloo sax xëy na ci penc moom mii la jógee.
Wallahi, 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 wallahi.
Nees mën a def ba sunu baax baax yooyu, lu ci bari bu lépp mënta dellusiwaat, ñu dabbu ca waat lu bari.
Wallahi, ni nga ko waxee, valeur yi ak jikko yu rafet yi ñooy sàmm penc, ñooy sàmm dëkk, ñoo fay indi jàmm ak dal. Léegi nag loolu bu amee yeneen kaña wala yeneen janax yu jógee ko bitim réew wala yu jógee ko ci nit ñi wala ci yeneen yi mu mënte doon, di ko ñettañ, di ko di ba nga xam ne mi ngi ruus fa mu taxawoon, boo ñëwee fekk nga mu daanu. Loolu boo loo gisati buum la bett. Ah, bu boobaa tam li ñu diine jàngaloon, surtout l'islam jàngal ñu ko, muy bu jamono di waaj a jeex, loolu day am, jikko yi ak valeur yi ak nite gi dafay randu ci façon boo xam ne da ngay gis muy feeñ ci doxalinu nit yi. Tey xoolal ma rek, benn journaliste mos na may woo di junji benn affaire boo xam ne ma loolu jamono yu yàgg la. Affaire, nga jégal ma wax ji, ba turu borom turu ñaari tur yi. Wala jigéen juy see mu wax, ma ne ko déedéet, loolu suñu yonent bi Muhammad alayhi salaatu salaam avertiroon nañu ci bu yàgg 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 ne mandargaay mu jug jamono la. Te lu mu wax du dëñ. Léegi nag man su ko defee mu ne jamono balaa aduna balaa muy jeex, saa su ngeen xëyee di gën di jommi, di gën di tiit, di gën di waaru, ndax da ngeen di gis xeetu jëf yoo xam ne mosu leen koy gis, mosu leen koy dégg, mosu leen yaakaar ne doomu aadama dina fa àgg, dina ko def boppam, dina ko def doomam, dina ko def mbokkam, wala dina ko def boppam.
dina egg foofu,
Ñi dem ba loolu nekk modd bés mu nekk, loolu boobaa lu doy waar lay doon. Xanaa delluwaat ci Yàlla, ñagaat société bi, delloo siwaat lu ñu mën a delloo si jikko yu rafet yi nga xam ne mooy ñag société, mooy baaxal société.
Justement, nees mën a def ba wàññi dégâts yi, ni ko tubaab di waxee, amoindrir les dégâts, bu donte àddina moom buy waaj a tukki, ni nga ko waxee, lu ne des na ko gis, mais mënees su la wàññi dégâts.
Waaw, dégâts moom Yàlla daf ñuy sant sax, waxuma la wàññi dégâts, waaye dindi dégâts wala déjjiti dégâts sànni ko fële. Loolu la ñu Yàlla sant. Loolu la ñu diine sant. Loolu nag yu baree bari lay dellu. Day dellu wa man, waaye jàpp naa ne nag gis nga delloo si diine, delloo si ay jàngaleem, delloo si ay valeur am ci bépp tolluwaay.
Ci société bi wala bépp jëmm ci société bi, ndax diine ji waroon a am ci tolluwaay yi, diine ji waroon a am ci jëmm yi, moom lañ gisatul. Moo tax ngay gis
Mais est-ce que du ci njàngale mi aussi danoo gën a farataal mbub mi que jëmm ji? Nit ñi de, mbub mi moom mu ngi fi, jumaa yaa ngi fees, kurus yi bari nañ ci dëkk, sikkim yi et cetera, xaftaani jot yi. Mais est-ce que ci wàllu jëmm ji, doxin wi, foofu nag la jàngalem diine bi dese? Parce que diine nag du mbub mooy sol di dem ak moom, de comportement la.
Dëgg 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 dëgg. Diine moom bu fekkee ne xam nga benn waay dafa doon wax ci l'islam, mu ne: yaa lahu min diinin azimin law anna lahu rijala. Ndaw diine ju màgg, ndaw diine ju rëy rëy jeexantal, su fekkoon ne ñu ne ñooy nitam àgg nañ ci niwoom, àgg nañ ci jàngaleem. Beneen keneen doon wax, kooku sax mu doon wax ne le malheur, la raison principale qui explique le malheur des musulmans, c'est la méconnaissance par les musulmans eux-mêmes de leur propre religion. Ils ont séduit par la boule soufflure et le clinquant de la civilisation technique. Da nga ne jullit nga, xamula dara ci l'islam, xamula dara ci diine. Diine juddu fekk nga ko def. Bisu aljuma jàpp nga ne war nga sol beneen yére bu bokk ak ba nga daan sol, wala affiché yeneen yu bokk ak ya nga daan affiché. Waaye ku la natt ci côté jikko, ku la natt ci côté doxalin, feneen ngay jéggaani, feneen ngay jëlee ji ay valeur ak i ay gis-gis yoo xam ne day màbbu diine ji nga xam ne yow ah nga ne moom nga gëm, moom nga ne moom nga nekk.
Dëgg la. Mais xëy nañu yokk pédagogie bi rek.
Ci conscience yi ah.
Nañ yokk ci pédagogie bi ci wàllu njàngale mi aussi.
Waaw.
Ba bare ñu fexe ba li ñuy tere ñu jiitu ci ñu nit.
Loolu nag mooy ndey mbili gi. Soo gisee Yàlla bu naraan a defar société, dafay defar nit, génne ko, matal ko ci jikko ak ci royukaay ak crédibilité ak lépp. Kooku bu ñëwee day mën a defar nit ñi. Mais la benn doon wax ne quand la première classe de la société serait habituée à l'hypocrisie, les autres ne tarderont pas à suivre. Royukaay bi war a jógee ci kaw, bi war a jógee ko ci ñi ne ñooy defar, ñu ne ñooy baaxal, ñu ne ñooy diriger, ñoom la ñuy teg bët. Bu manqué, buñ ko gisul, ñi ci suuf am na yoo xam ne boo leen koy wax sax dañu jàpp ne yow da nga leen di tardel, ndax gisuñ ko ñi ci kaw.
Dëgg la. Justement, loolu tubaab bi wax na ko, mais wolof wax na ko. Xam nga mooy li may wax toujours, souvent boo gisee ñu gën a ngoy ci sunu kàllaama bi, bon, évidemment ñeneen ñi seeni kàllaama, mooy que xam-xam ak kàllaama bokkul. Xam-xam yi ñu ngi fu ne. Tubaab bi, lu mu français neex neex, mën ngaa neexal sa wolof. Wax nga léegi baat yi tubaab yoo xam ni fekk na wolof wax ko bu yàgg, tegalee ndab boobu, benn misaal bu ndaw rek, tegalee ci bool bu njëkk ba, xam nga, et cetera. Mais ñun suñu problème mooy ni ñu koy waxee gëmee wunu ko ni. Est-ce que duñu baax yëfi jàmbur yi ca jël suñu yës?
Ah, en tout cas daal li nga moom li wolof wax rek, ku bàyyi sa ànd rek, ànd woo dem fekk borom toog fa.
Dëgg la, malheureusement.
Doonte nag l'islam moom ci yaatum ak ubbeekum, jàngal nañu lépp luy jëriñee, lépp lu baax, lépp luy tabax. Foo ko mën a jëlee, demal nga jël ko, jàpp na yaa ko moom.
Dëgg, ubbeeku. mais Dëgg la, da ngay ubbeeku, mais mu fekk nga toog ci lenn.
Ndax baax na, am na njëriñ. Toogal ci say wax, toogal ci say tooguwaay.
Très bien.
Bu fa jógee ko mukk. Waaye boo gisee lu am njëriñ feneen itam, nga ne ah, lii de soxla naa ko.
nga jël
Su ma ci mën a jot jëriñoo ko.
Njëriñ ak jàmm du doy.
Waaw, jeex na, njëriñ ak jàmm du doy.
Imaam, ñu jeexalee ni nag lii lépp ñu fi waxtaanee, li ko sabab mooy wàllu xaru. Taxul xaru baax, lu bon la.
Waaw. Xaru moom, wax dëgg Yàlla, lu doyo doy waar la. Man de dama ne nit moom bu demee bay rey boppam, man ne dama ne kon kooku dara tëatu ko. Kooku day tegtale tolluwaay boo xam ne ku ko gis rek war ngaa tiit. Ndax ki mën a def loolu boppam te mi ngi ci dëkk bi, mi ngi ci penc mi ngi ci société bi, kooku def loolu keneen ku dul moom tawu ko.
Moo tax lu lislaam tere la, lu lislaam ñaawlu la, donte nag ki ko def nag duñ ko xool bëtu yéeféer. Moo tax dañu koy jullee. Mën nañu wax Yàlla na ko Yàlla yërëm ak yooyu la yépp. Waaye jëf la joo xam ne nag tëkku nañ ci borom. Yàlla xañ ko yërmandeem. Diggante jaam ak boromam nag kenn dafa xajut.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax mën nga wax ne xañ nañ ko yërmandeem rek. Wax nañ ne xañ nañ ko yërmande wala tëkku nañ ko ci xañ ko yërmande. Waaye itam yow nag foofu rek ngay mën a yem, ndax loolu rek lañ la wax. Léegi li ci des moom xaju la.
Justement, loolu lii laajab tooñ la ci islamologue. Am na ñu ne ñenn ci yéen dañuy dem ba defaloo Yàlla loo xam ni xëy na moom moo ko moomal boppam. Àjjana si sax ak ni ñu koy waxee, mais moo ciy dugal ku ko neex te wax na ko sax.
Waaw.
Voilà.
Loolu daal mooy li am. Aljana moom Yàllaa ko moom, moo ci dugal ku ca neex.
Léeg-léeg nit xañ la ko nag di xool la rek xañ la ko.
Ah ah ah.
Léeg-léeg nit xool nit muy dem rek mu xañ ko ne kii safara la.
Ah, loolu day fit wu rëy rëy rëy.
Am fit weesuwu ko. Nañ am yaakaar rek tey góorgóorlu.
Dañ ko tere bu baax. Nee nañ daal yéen ñi ku ko wax sa morom sa botul sax yow. Bu nekkul ci moom mu daanu ci sa kaw yow.
Justement.
Loolu Yàlla dañ ci Yàlla musal.
Dafay poser problème mu pédagogie bi rek ak xam nga di nga yor lu baax lu taaru ne l'islam, mais ni nga ciy xirtale nit ñi tam dafay am solo pour ñu xam lu taaru li nga yor.
Mais loo gis rek mbiru pédagogie la. Pédagogie lu mu jàngale yin wu rafet wu taaru wu xereñ.
Dëgg la.
Lu mu jógee koo rek, jàngale amatu fa.
Dëgg la Seck, jërëjëf, jërëjëf Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax. Imaam.
Lu mu jógee ko jàngale amatu fa.
Macha Allah, jërëjëf imaam.
Provocation sax mën na fa juddoo.
Voilà, mu ngoog ak malentendu ak yooyu. Ñu ngi lay sant Imaam Assane Seck, ñu koy gërëm bu baax vraiment ci njàngale mu rëy moomu, di leen gërëm yéen, di leen jéggalu. Mu ngoog pencoo rek la woon ak waxtaan ak yëgante. Abdou Thiam bañ a yem rek ci jox ma chapeau beeg jox ma journal bi. Léeg-léeg di waxtaan ci ngay xamee nit ki ndax soxnaam mu ngi ci jàmm, ndax ay doomam, ndax amul gàllankoor et cetera. Fekk nag nga fecc sa kanam d'abord. Am na kanam yu problème boo mën ni am it li naar yi wax rek, képp kuy woote wallu sa gémmiñ fa nga koy jëme mooy fa nga am yaakaar. Am na ñu kenn du fa jëmale seen ak wallu. 9h02 sur la RFM.
Wër àdduna, musique soxlawul frontière ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko. May yokk di la doole disco waay.
Abdou Thiam, jërëjëf, jërëjëf Maysa. Rapidement rek, bu dee am na ñenn ñu bëgg a dugg ci waxtaan wi, yamale sujet bi ci wàllu penc mi, wàllu xaru yi, suicide yi, xaru mooy sababu waxtaan wi. Nees mën a def ba penc mi ñuy gën a waxtaan, gën a dégluwante, di kar yenn jéey yi, donte tudd nu xaru kenn nag, dañuy wax ne dañ koy def sabab pour waxtaane xat-xat yi nga xamante ni mun na jur ak wéetaay guy jur yi musiba ak yeneen. Nees mën a def ba gën a laabirante sunu biir ca du ci yàq dara, mooy waxtaan wi ak RFM 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alhaji Hasan.
Ñu ngi lay ziar li.
Waa kay gi.
Jërëjëf.
Waaw, macha Allah, seen waxtaan wi. Yaa ko oustaz yooyu. Waa ci lañ bëgg a ñëw.
Bisimilah.
Seen waxtaan wi.
Waaw.
Waaw, maanaa gis nga Yàlla dana ci Alquran. Fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Gis nga xol, il faut dënn yaatu. Yàlla xej ci l'islam, xej ci. Doomu aadama xam ne moom moomul aduna.
Dëgg la.
Bindul aduna, du lu la neex kese mooy am ci aduna. Aduna ku fi ñëw am nga lu la neex, am nga lu la naqari.
Dëgg la.
Am nga loo yóotu di nga ko jot, am na loo yóotu doo ci jot, parce que doo jox sa bopp dara. Yàlla mooy ki lay jox. Bi nga juddoo da ngaa ngëp say loxo. Ngëbaale ci xikma ne li nga waroon am yëpp yaa ngi ko ngëp. Te bu ko nit ñi xoolee sa loxo duñ fa fekk dara. Boo faatoo tallal say loxo ne li nga amoon yëpp bàyyi nga ko fi, yóbbu woo dara. Kon nag xaru mbir mu bon la. Mbiru xatu xol la.
Oui.
Mbiru ñàkk a gëm Yàlla la. Waaye tamit jaaxal sa bopp, jaaxleel, indil jaaxle masalan say bokk. Ba boo seetee ñi nga xamante ne bi ñàkk gëm Yàlla, xam nga nit dina dem liggéey ba pare, jàng ba pare, ñëw ne moom amul liggéey, léegi day def grève de la faim. Booboo tane sax Parce que boobu bu méttee tuuti, mën nga dem lekki, ñi am nit ñëw négocier ak yow. Beneen bi ci gën a bon nag mooy dem faat. Nag mooy faat bakkan, faataale yeneen bakkan. Kon nag loolu responsabilité boo xamante ne bi dañ ko war a partager.
Dëgg la.
Li ci sëriñ si moom, parce que sama kilifa yi muy sama sëriñ si, ma bëgg leen lool, ñuy samay kilifa. Te gis nga bu ñu wootee gàmmu, conférence, xam nga ñëpp dañuy dem. Ñu indi thème yooyu, jàngale lan mooy nit, lan mooy aduna. Aduna masalan, qad yubtala man yuminu fa sabrukum wa tuhmatu maalun li xurri rashi, xasun li xurri rashi.
Loolu kay ci lañ dëkk nag moom, sëñ bi.
Sëriñ Seex waa kay.
Loolu ñoom ñëpp ci la ñu dëkk. Xam nga ñun ñoo yor ay nopp yu doy waar rek. Sëriñ si ngay wax noonu ci lañ dëkk.
Sëriñ Seex laa doon woy ci woy bii. Maanaa nu mu tuddati, qad yubtala man yuminu fa sabrukum wa tuhmatu xazdun li xurri rachidi. Ci jamono maa ko doon woy Serigne Seex radiyallahu anhu. Jullit Yàlla dina la nattu. Doomu aadama tuuma rek na yem ci yow, bu ñu gis leneen. Léegi suñu gouvernement bi ak suñu borom alal yi.
Nga baal ma daaneele foofu, dégg nga.
Ah.
Ma ne nga baal ma daaneele foofu, dégg nga.
Waaw, ma daaneele foofu. Ma ne Ma ne l'islam.
Oustaz, waaw.
L'islam maanaam mooy yar doomu aadama. Kon il faut ñu améliorer daara yi, dimbale daara yi, dimbale ustaas yi, dimbale borom xam-xam yi, dimbale kilifa yi. Bu ko defee Yàlla jàppale ñu. Yéen ngeen créer débat yu demee noonu. Politique am na de. Mais politique bu àdduna bi rek, politique politicien bi ngeen bàyyi ko, indi politique buy defar nit.
Incha Allah.
Incha Allahu, jërëjëf.
Jërëjëf lii, jërëjëf. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias.
Set si sa yaram ni set, setlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw. Ni set, setlu li ngay waxoo, ni set, setoo, set, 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 man setlu naa la. Mani bis ko delloo te na di la yow bis ko delloo te na di la.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Souleymane Dieng, Saare Lamou.
Souleymane.
Dieng, Saare Lamou.
Sëñ Dieng, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax waaye.
Di ziar waa Saare Lamou lépp.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Alaaji Asan, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Dieng.
Macha Allah, di nuyu sa kooku noonu nga dendal.
Aha, Abdou Thiam ak Maysa Mbaye, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Léegi man nag dama bëggoon wax ci waxu ba ma ko permettre ci forum de l'eau bi.
C'était pas le sujet, mais allez-y, waaw.
Waaw, léegi xam nga def forum de l'eau. Mais man sama village Lamou.
Waay.
Amuñu ndox.
Fu ñu nekk Saare Lamou?
Saare Lamou mi ngi nekk ci wetu Mbaan, wetu Jagle.
Wetu Mbaan, waaw.
Mais amuñu ndox te koor gaa ngi ñëw. Te Macky Sall moo fay gagné chaque jour.
Amuñu benn infrastructure ndox, forage wala dara, wala ay teen dafa panne.
Am nañ Forage, mais waaw, dafa panne. Moteur bi moom moo panne.
Dafa panne. Ok.
Moteur moom moo panne. Buñ ñu mënee jàppale, ñu defal ñu moteur à solaire, parce que foofu am na naaj, day tàng. Buñ ñu mënee jàppale, muy monsieur le maire Dembel Sow, moom la fa Yàlla teg. Donc ñu ngi ñaan ñëpp koo xam ne rek am nga bonne volonté boo xam ne rek bëgg nga jàppale Macky Sall, nga jàppale ñu si loolu. Waaw, bépp ministre na, xeebuñu kenn, muy koo xam ne bëgg nga, yaa ngi jàppale Macky Sall rek, mu jàppale ñu loolu, parce que weeru koor baa ngi ñëw te suñu soxna yi dañuy xëcc si teen beeg yooyu noonu.
Dëgg la.
Day metti.
Oui, dëgg la, dëgg la.
Waaw, maa ngi lay ñëw par ta voix.
Am na solo.
Maa ngi lay ñaan loolu.
Souleymane. Jërëjëf Dieng.
Koor gi ñëw na ba pare.
Oui, di am yaakaar kilifa yi dégg la ni nga ko waxee.
Incha Allah.
Ngeen ko ne démarche yi rek, waaw, jërëjëf.
Ma yokk di la doole disco waay set setooy ni set set si sa bureau, ni set set si sa yaama, ni set set si sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi set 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 set.
Asalaamaaleykum.
Wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane, maa lay nuyu, Moustapha Mbaye la 313.
Ñu ngi ziar bu baax, sëñ Moustapha.
Di la nuyu, di ziar ñëpp. Di remercier groupe Walf, groupe RFM yëpp.
Jërëjëf.
Ak Futurs Médias.
Jërëjëf.
Di wax rek ne Alaaji Assane, wax ngeen sànq ci sa biir wax mu am solo lool ci biir wax. Nit ñi léegi dañu xamatul fu ñu jëm parce que dañ leen di réeral ci yenn doxin yi ak yenn waxin yi. Ci lay yedd sax wala mu lay waar, bu lay wax da lay wax ne Yàlla day duma, day reye, di lay forcer loo xamante ne da lay leer na ba koy suñu borom di wax ci biir Alxuraan waxewu ko noonu. Faw nit ñi amaat beneen gis-gis. Bu demee ba nit léegi mënatul wax ak nit sax pour mu yedd ko, pour mu bàyyi lam doon def. Wala mu gis nit ku koy wax dëgg ci nga xamante ne dina dem ba xolam dootul màññee ci naa def lu bon, wala naa saaga, wala naa xar, wala naa def leen. Ça veut dire société boobu moom la ñàkk.
Doy na waar.
Te ki la ko war a wax toujours dañ koy wax ñaara, nga dem ci kilifa diini bi wala nga dem ci keneen koo xamante ne tey ji war na la wax, toujours ki lay xiir ci boppam rek ngay gis. Mais fàtte nañ ki la war a xiir ci Yàlla tam wax la ne la jëfel nii, doxel nii, xamel del waxe nii. Léegi société boobu lan ñàkk. Alaaji Assane, léegi politicien bi dalay wax lu lay tiital, kaay nga xeex, kaay nga dóor diw. Te ñëpp jëm ci royuwaay boobu, koo wax mu ne politicien, politicien bi. Léegi ñi war a wax réalité bi, ñi nga xamante ne moom nga war a jàngal société bi nañ doon war a doxe, ñooñu ñoo sàggan. Léegi invité tuñu kenn kuy war a wax loo xam ne war a def ko war a wax.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi invité tey jii politicien bi mooy toog te bu waxee ki koy déglu moom day xool intérêt boppam.
Dëgg la.
Ana menuisier ba, ana maçon bi, ana mécanicien bi war a toog ne la ndaw ñi ñëwal, lii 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 laa def ba am ko, nii laa def ba réussir ci àdduna, nii laa def ba nii, médecin bi, muy docteur, muy képp ku mu mënti doon. Mais léegi société boobu moo raaf. Il faut nag ñu dellu si waat ndaw ñi. Ndaw ñu amaat beneen gis-gis. Ndaw moo gis léegi violence rek lay jàng, moom lay xam, moom lay wax. Su papaam waxee mu ne ko waaye toppal fële, xoolatuñ sax ñi war a wax ñu déglu leen. Léegi ki ñuy déglu kenn kese la, mooy ki nga xamante ne mooy wax safaan ci internet bi, mooy ki nga xam ne mooy wane safaan ci internet, mooy wane lu bon, mooy wax lu bon, mooy jëfe lu bon. Alaaji Assane, benn société lañ ne.
Dëgg la, doy na waar. Jërëjëf sëñ Moustapha.
Yàlla nañu Yàlla defal sutura.
Amin, amin, amin yaa rabbi, amin. Di ko sant bu baax, di ko gërëm. Ni mu ko waxee, moytu xewal lu bon, lu mu xew-xew du ko tax a baax. Saaga ak lu mu mën a doon, ku ca mën a ne violence moom ku ko jiit la muy jur du baax ci yow d'abord, da nga ko dul xam léegi nag. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, déjà 9h romb nañ 10 minutes ya. Abdou Thiam yaa ngi ci 9h13, publicité yaa ngi fi ngir gars yi mën a fayeeku à temps ni ñu koy.